Jaajëfal bu baax. Alors ñu dellu si ba tey ci antenne 14, wax ci leneen. Dañuy ànd ba léegi ak waa 2A TV, ah, parce que li ñu gis mooy waa APR dañoo mel ni toujours dañu leen a singali. Noonu de lañ ko jàppe ñoom. Et pourtant singali woon nañu ay nit, muñal leen ko. Et pourtant li ñu foog ñu leen singali demeewul noonu, waaye dañu gis ni dañu jalgati alal ju ñu moomul, li Sénégal yépp bokk. Ñun leen déet, balaa kenn génnati Sénégal nañ ko leeral. Socé Ndiaye ak El Hadj Ahmed Aïdara, la ñu jàpp mooy gars yi non seulement dañu leen di ci Sénégal, mais dafa laaj vigilance. Comme ñu ngi coow ci immigration clandestine, gars yu APR yi am na ci ñoo xam ne ni ñu luubal daw làqatu ci jaral na leen dugg ci gaal yi. Moo tax dafa laaj tëj mboolem frontières yi. Ñu seetaan leen dellu soit.
Kii la ñu warul woon bàyyi mu génn réew mi moom. Man, pour man, première erreur bi mooy loolu. Gis nga kii ngóor sii, borom karawat bi, borom lonet yi, kii moo warutoon a génn réew mi moom.
Mais les gens se posent toujours la question, ah.
Non, dama ne Socé, Socé, dama ne bis boobu ngay wax, la ca xew ca boppam.
Moo bari.
Moo bari.
Te métti.
Ah, ñamal ñu ci.
Man de ca lañ ma yóbbee man kaso.
Wallaay ndeysaan.
Yóbbu ma Rëbës gi, ab procureur bu jigéen laa dajal. Mu ne ma: yéen da ngeen bëggoon taal réew mi.
Ah.
Ousmane Sonko, ñu ne ko doo dem julli ji juma. Àjjuma joojee ñun ñu génn jaar nii, may dem mairie, ndax man yenn saa yi damay dox. Policier yi ne ma tey du bisu dox. Ma ne ko fan lañ ko tere? Mu ne ma département de Dakar. Ma ne ko y a deux départements: département Dakar dafa am préfet, département Guédiawaye dafa am préfet. Ñun suñ préfet binduñ ko demandé ko marche, terewul marche. Man nag bu may liggéey yenn saa yi damay dox, ndax mairie daf maa jege. Ñu ne ma duggal ci oto yi, ma ne dugguma. Ba ci oto police ba laa mujjee, ñu gardaa wii ma. Àjjuma ma fanaan fa, samedi ma fanaan fa, dimanche ma fanaan fa, xëy lundi ñu yóbbu tribunal bi. Te boo fekk ne 3 jours avant maa inauguré salle tribunal grande instance ba en tant que maire, maa ngi ministre de la justice ba.
Naka sa yow la yaa fay njëkk.
Demaat visite, ndeke salle boobu may inauguré, man lañ fay njëkk a àtte.
Yaa tax kon inauguré nga ko ñaari yoon.
Ñaari yoon. Waaye président Cheikh Ba, président ka doon jugé moom, li ma wax dafa leer ba mel ni midi. Li tax nga jàpp ma indi ma fii, xaw ma tax di ngeen ma libéré tey de, jour jugement bi de. Mais boo ma libéré tey, bu dee loolu infraction la, moom laay defaat, parce que tribunal bi laay jóge ñibbi. Malheureusement da ngeen may yóbbuwaat nag ba Sébikotane pour ma jëli samay bagages. Mais bu doon ku ñu libéré fii ngay génnee ñibbi, man fii laay génnee ñibbi, ndax man tribunal bi daf maa jege, stade bi jege ma, mairie bi jege ma. Man ci biir dëkk bi laa dëkk. Man falu ma tuxu, dëkkuma fe, fii laa dëkk. Soo ma bàyyee, bu dee lii infraction la, moom laay defaat.
Am nga droit dox ñibbi.
Police ba nga xam ne dañ koo yónnee nag, na jàpp ne li des ci giiru dundam, ku bokk ak man, maa ngi lay ñaan Yàlla bu ko baal. Boo leen jógee, politiciens yi di leen def loola sale boulot ngeen koy def. Policier bi moo ngi fii ak ñin ci Géejawaay gii. Bu ma jaaree gauche mu jaar droite. Bàkkuwuma, tiitaruma, mais ñemewuma. Ci télé laay waxe. Yabaate mënta weesu yow nga jàpp ab bàyyu jàmbur, fat ko ci mu kër, ne ko du.
Bu ñu la ko fayee tey, ah, bu ñu la ko fayee tey, waroo mer. Te lu mel ni la ñu def Sonko, te Sonko amul woon benn poste de responsabilité. Kanamam neexule nag, ñu ne ko doo julli ji juma, doo dem Casamance en tant que maire, takkal ko ay pot. Tey ñoom ñi ñu dénkoon alalu askan wi, waxuñu leen lu dul kaay leen leeral ko, ñuy tëb di dal, mënuñu koo supporter, mu jaral leen tayle seen bakken ci anam gu nekk, di xiiroo ak di ŋaayoo, soppi ko fitna. Waaye El Hadj Ahmed Aïdara ca njeexitalu vidéo ba nag nee na gars yi na ngeen vigilant, parce que ñii ma gis nii, bu ñu continuer takk seen biir moom, boo sàgganee capable nañu sax, capable nañu aw ci géej gi. Ah, de toute façon gars yi daañu vigilant ngir jàkkaarloo ñoom ba lu ñu def loo xam ne jaaduwul, ndax tëj nit ki itam mu aw ci géej gi leneen la. Moustapha Diop itam Walfadjri joxe na xalaatam. Pourtant lii gars yi.